Yewwi Askan Wi démb jàkkaarloo nañu ak waa réew mi, muy Ngagne Demba Diouf ak Déthié Fall ak Aïda Mbodj ak ñi ñu àndal. Élément Modou, ñu dellu si waat.
Renoncé wul à un troisième mandat, dafa def lu dul respecter li nga xam ni moom la constitution bi wax et que jël nañ ci acte. Ensuite di xaar yeneen acte yi nga xam ni yu am solo la pour sénégalais yi, am solo ci jàmmu réew mi nga xam ni ñoo ko bokk. Yeneen acte yooyu mooy une participation inclusive de tous les leaders qui le souhaitent ci élection présidentielle yi nga xam ni moom la ñu jëm. Beneen acte bi mooy la libération de tous les détenus politiques, parce qu'il ne faudrait pas que acte boobu mu def doon une ruse pour gën a mën attaquer yenn leader opposition yi, gën a mën attaquer le président Ousmane Sonko.
Dafa am ay sénégalais yu génn ne dañu demoon ci benn dialogue boo xam ne ñëpp xam nañ ne moyen la woon rek pour légitimer ay deal politique. Ñu génn ne ñoom démb seen victoire la parce que ñoom ñoo def dialogue ak président Macky Sall, ñaan ko ci njekk pour loolu mën a am. D'abord loolu honte la ci démocratie. Li ci tegu nekk mooy nee na dafay veiller à l'exécution des décisions de justice. Loolu sénégalais yi war nañu xam ba xam dëgg moo ko tax a jug wala respecter république moo ko tax a jug wala leneen ak leneen moo lax ci ginnaaw. Respecter décision de justice, ki nga xam ne moo jiite gouvernement am boo xam ne amoon na ministre am boo xam ne ay magistrat demoon nañ di ko vérifier, nekk Cour des comptes, mu ne leen mu dàq leen, traité leen de petit magistrat, te ñooñu ñu bindaloo ci seen rapport. Kooku mooy taxaw tey di clamer ne dafay respecter l'exécution des décisions de justice. Moo tax conclusion dialogue bi, c'est pas une conclusion pour la paix et la stabilité nationale, parce que li fa nekk ci ay loi xam nañ ne baaxul ci intérêt général réew mi. Sénégalais yi dofuñu, jinne jàpp leen, dara jaralu leen ñu dem ci élection boo xam ne amalu leen njëriñ, parce que mayu leen ñu tànn ku leen neex. Loolu sénégalais yi mënuñu ko nangu tey, mënuñu ko nangu suba. Ñu ngi nag mettre en garde contre ñetti schéma: Sénégal du Côte d'Ivoire, Sénégal du Russie, Sénégal du Congo, Sénégal du Niger. Ñetti schéma yi nañuy mettre en garde.
Mi ngi noonu, jërëjëf. Ñilaan Yadd nee na ku dul Bougane ñoruñu ay tamit, nee na président Macky Sall parewul. Bu dee fële ci YouTube bi nag, am na ku ñuy ku tuddee profil am peuple, nee na votre numéro à Dakar mooy 78 426 66 77. Su dee xool nga ci bas écran bi noonu, numéro boo ci gis mu muy numéro bu gudd, comme ni ko Assane di waxee rek, bitim réew la. Mais bu dee fii mooy 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Mi ngi foofu sax ci bas écran bi, nga daal di jot boutique solution bu Dakar. Assane, démb waa Yewwi jàkkaarloo nañ ak réew mi. Bi yoon nag kii moo dirigé woon conférence bi, sa waaja si Habib Sy. Gisuma fa Xalifa démb, xam naa ba muy jokkoo ak ñële la dinañ ci ñëw. Ñi ngi sàkku ñu libéré détenu politique yi, ñi nga xam ñi ngi ci kaso bi, ginnaaw ba président Sall commencé nag day yolomal, ndax nee nga woon ci tabaski bi bàyyi na lu bare bare bare.
Waaw, Yewwi Askan Wi de, maanaam dañoo war a changer tur bi, doonu tudd Yewwi Askan Wi. Ndax léegi waa Pastef lañ. Waa Pastef démb ñoo daje woon di waxtaan ak askan bi si tolluwaayu réew mi.
Yaa ngi tooñ de.
Tooñu ma, dama wax li ma wax. Yewwi Askan Wi, Bara Gaye bokkul Yewwi Askan Wi.
Mais yaa wi.
Bara Gaye laa bokk fa.
Waaw.
Yaa ngi ko fay gis.
Est-ce que jàppul?
Ahmed Aïdara bokku ci.
Est-ce que jàppul laa wax.
Maire bu Yoff bokku ci. Khalifa Sall bokk ci. Barthélémy Dias bokk ci.
Waaw.
Mën na maa lim fii ba suba émission bi jeex te gisoo fa kenn. Ñi nga xamante ni Ousmane Sonko leen ñor rek nga fay gis.
Ok, kon nekkatul coalition.
Nekkatul coalition.
D'accord.
Kon nag am nañ droit ñëw taxaw défendre seen mbër, kaasal seen mbër, wax ni sunu mbër lii lañ bëgg ci moom, lii la ñuy xaar.
Mais Aïda ak Déthié ña nga fa te bokkuñu Yewwi, bokkuñu Pastef.
Ku la wax bokkuñu Pastef?
Bokkuñu fa. Déthié dafa am parti am.
Waaw, partem dafa am lu ko téye. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp daal, di leen ñaanal jàmm.
Parti am lu ko téye?
Joxe hélas.
Non Assane, attends, parti am da nga ñuy jox boo amee xabaar bu ko log.
Déedéet, joxe hélas.
Parce que ñun ak yow far.
Ma ni Déthié am na fuñ jaar. Joxe hélas, joxe hélas, ah, joxe hélas.
Déthié fu ngeen jaar? Boo amee xabaar kay boo ñuy jox, da nga ñu koy jox ñun ñu xam ko ci émission bi.
Joxe Hélas.
Non, mais Alaaji Assane, lii de Alaaji ci li muy def du ab liggéey.
Du liggéey des.
Du liggéey, parce que yow yaa ngi wax benn affaire, man xaw ma ko, yow xam nga ko, mais jox ma information bi.
Xam ngaa demee wut noona.
Kon lu tax nga ko di ko wax?
Lu tax nga di ko wax?
Ma koo junj.
Déedéet, ah.
Waaw, junj la.
Waaw, junj gi sax mën na laa indil ay karab karab de.
Mukk si àddina.
Aywa Alaaji.
Waaw.
Yewwi de bàyyeeguñu ba léegi. Seenu génn toujours ñu ngi insister que ñi ñu jàpp nañu leen bàyyi. Léegi nag waxatuñu waxi troisième mandat, mais otage politique yi daal lañ bëgg ñu bàyyi leen.
Waaw, d'abord ñi ngi ci li ñu war a ne.
Muy di dajaloo. Même bu ko Assane nii mu waxee ne bon, ñu ci bari ñu ngi loolu, mooy li Thomas Sankara waxoon rek. Révolution bi du ñëpp a ko gëm. Accélération bu ñu def rek, ñenn danañ wadd. Maanaam lu mbir yi di gën a demee rek, mën naa am sax ba tey ñii nekk nii ca kanam, mën naa am ñenn tamit waddaat. Mais li am solo ci àddina mooy nit ki bul xool nit ñi wadd. Amut solo. Xam la moo am solo? Ndax yéen ñi ne li ngeen ne woon yéen a nga ca wala newu leen ca? Parce que mbir mi du ay ñiy dajaloo cib saal. Déedéet. Mbir mi mbir la moo xam ni lu ay nit gëm la di ko doxal. Boo seetee képp ku wadd, wadd nga, mais dafa mel da ngay gën a renforcer li ne.
Luy ko wadd wadd nga.
Maanaam képp ku bàyyi, dafa mel da ngay gën a renforcer mbir mi.
Ah, d'accord, coalition. D'accord.
Parce que toll nañ benn période boo xamante ni buñ toogaan ci jotaay yi, ki nga xam ni moom la ñuy wax Ngagne Demba Touré du jël parole. Léegi mi ngi jël parole.
Te ngañ boroom xam-xam la.
Toll nañ woon foo xam ni ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax ñoom les autres, ñoom ñëpp daal, ñu ci bari daawuñu jël parole te ñu ngi jël parole. Léegi ñi jël parole ak ñi nga xam ni daan nañ jël parole ba dem, ñan la ci askan wi gën a jox bopp? Loolu mooy li am solo, parce que politique, ki gën a représenté dara ci peuple bi, loolu mooy soloy politique. Am na ñoo xam ne représenté woon nañ lu bari démb.
Dégg naa la.
Mais tey représenté dara, waaw.
Te am na loo xam ne bu puusul dara du mënta tege.
Faaw nag mu am ñu puus, maanaam niñ ko mën a jàppee rek. Te li ci ëpp solo mooy niñ ko mën a jàppee mooy ñii ñëw, yan genre nit lañ, ay homme de principe lañ, ay homme de qualité lañ, yoo xamante ni bii ñi ngi ñëw di toog ca fañ doon toog, te buñ fa toogee it da ngay yëg ni fees nañ place bi dell. Loolu mooy li am solo. Mbir mi du nit ñiy bàyyi. Xam nga boo seetee politique yu njëkk ya, moo tax may wax ne sooy bu il faut que homme politique yi mise à jouraat seen bopp pour mën a non, bu ñu mise à jour, parce que gis nga dañoo yor système yu archaïque yi lañ yor fi mu toll nii. Maanaam ñoom fi ñu nekkoon nekk mbir mi nekkatu fa.
Dafa tux.
Loolu waa loolu mooy problème bi. Xam nga problème bi yëpp mi ngi nekk ci homme politique yi, ñoom ci seen jëmmi bopp jàpp nañ ni buñ ñee Assane kaay, bu njëkk ba Assane bu ñëwee du moom doo ngay ñëw, Assane ak njabootam ak mbooloo mu ñëppay ñëw. Waaye léegi gis nga buñ ñee Assane kaay, Assane doo ngay dem. Boo deful ndànk sax jabar ja toog ne ko demal.
Wax nga dëgg.
Da koo ñeme.
Yaa ngi dégg? C'est que léegi loolu mooy li nga xam ne mooy li xew, parce que ki ànd ak yow jàpp la ni da nga ko ëpp xam-xam de. Booy bi nga xamante ne bi mi ngi la kii, da nga koy nawloo.
Si.
Moo tax gis nga la xewoon fële, ku mu yeewut ba leader ya jógee naan déglu leen lii naa kenn faalewu leen. Loolu mooy liy dox. Ki ngay ki nga ki la jiital, daf la jiital, c'est parce que dafa gëm projet yi nga xam ne moom nga ko wax, dafa gëm projet bi. Mais gis nga projet boobu nga xam ne moom la gëm, bés bu ñu sentir ne yow gëmatoo ko, génn nga, ñoom ñi ngi continuer seen ngëm-ngëm. Loolu mooy li am solo. Donc maanaam politique gu Sénégal léegi, il faut que gars yi mise à jour seen bopp pour mën a bokk, mais sinon ñoom ñi ñëpp wóor na Yàlla dañuy dem
Dañuy dem ardo. Ay ca mi ngi noonu. En tout cas ku ci mel ni Ngagne Demba moom jaroon na sax ñoo ñëpp puus mu ñëw, parce que xale la itam, mais jàmbaar la wax dëgg Yàlla. Te itamit bokk na ci ñi dégg message Ousmane Sonko, du xaabaabal. Waaw, ndaw la lu jar bàyyi xel ci société bi. Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Amiin.